Dialogue bi, dialogue lan la?
Waaw.
Parce que bi mu defee dialogue bu mujjul ak bi mu décidé defaat dialogue, yaatuwul yaatu boo xam ne nii war na fi créer espace su beneen dialogue boo xam ne nii du indi dara benn avantage ci loo xam ne nii.
Waaw. Ak Waaw, ak fi temps bi toll tamit.
Waaw kay, ba pare day waajal boppam pour dem. Xëy na ci loolu la bëgg ngir buy dem mu dem ci jàmm ak salaam. Ñu bañ koo topp ci lenn. Looloo tax mu doon déglu nag ñuy wax ay amnistie. Te amnistie bu xasee bu dugg, c'est-à-dire moment bi ngay amnistier ak moment bi nga xam ne nii amnistie bi moom la war a jël. Donc soo koy natt, daf ci ëmbaale moom jëf yi nga xam ne nii def na ko, nit ñi di xalaat ne lii daal waru ko woon def.
Waaw.
Parce que même dayoom sax war na ëpp loolu. Dafa mel ni daal woon déglu kenn, amul benn conseiller.
Waaye.
Lu ko neex mu def. Bon, fokk nit ñi doon xaar jaaru fa. Te it mu boole ci soxorte boo xam ne nii vraiment pour moom, dans sa tête peut-être que dafa ni daal bu ma leen bàyyee nii te waxtaanuma ak ñoom, dañ may sullil yoo xam ne nii ay mbóot la yoo xam ne nii mën nañ ma ci faagaagal wala leneen am ci. Donc looloo tax man bi ma koy dégluwaat, mu wax ne bëgguma bàyyi Sénégal nii ci tension boo xam ne nii moom moo ko créé. Vraiment, en toute sincérité rek, pour dire la vérité. Ba pare, non seulement moom moo ko créé, mais bëgg na bu defee amnistie ñu jël lépp fàtte ko, gas ba mu xóot suul.
Waaw.
Loolu nag Sénégalais yi mënuñ koo bàyyi.
Est-ce que nekkul tamit pression bi nga xamante ne nii wax na ko ci ay kàddoom, nee na ay kilifa diine woon nañ ko, ñu bari woon nañ ko pour jàmm ci réew mi? Est-ce que nekkul pression boobu moo dem ba xamul fu mu ko jëmale, looloo tax mu bëgg li nga xamante ni moom la bëgg muy jàmm ci réew mi? Te sànq yaa ngi koy wax ne li nga xamante ni def na ko, bu ko defoon bu njëkk heure bi duñ dina fekk ñu weesu fii.
Waaw, xam nga fi nekk nii, béy bu weesee mbuus, xaw ma ban mbuus ngay jële ci pour mën cee sol béy.
Waaw.
Boo ko faakee, boo ko defee li nga ko war a defal ba pare. Ndax yax yi ci bopp rek mënuñoo dugg ci mbuus mi te mën nañu xotti mbuus mi.
Waaw. D'accord.
Waxatuma la ak yàpp woo muy àndal day diis gann. Nit ñi, li leen solol mooy lan mooy giifal seen xol.
Waaye.
Je crois que loolu la soxla. Lan lay def ou lan lay wax ba mu giifal seen xol.
Sénégalais, waaw.
Te nag bu jàngoon tuuti nit ñi dana njort ci xelam ne moom kat def na fi loo xam ne nii lu rëy la te population bi mënuñ ko baal.
D'accord.
Je crois que toogoon honnêtement jàkkaarloo population bi, je ne sais pas dans quelle occasion, parce que moom day woote rek ne dama bëgg dialogue.
Waaw.
Bu boobaa dañ lay wax ne day dialogue gu lan.
Dégg nga lu opposition bi wax, maanaam candidat yi.
Waaw.
Ne jamono juñ toll ni amuñu temps di dialogue.
Waaw.
Lu président war a def mooy joxe dara. Donc moom ñu ngi bëgg a dialogue, nee nañ ñoom duñ dialogue ak Macky Sall ndax temps amu fi. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Lenn dina la ko ci wax.
Waaw.
Loolu ci boppam géntoon na ko avant sax ñu koy tontu.
Ah bon?
Maanaam xamoon na ni bu ko waxee, réaction, la première réaction, c'est le refus.
Xamoon na ni D'accord.
Parce que li mu def la. Booy béy tool, na fekk tool ba yànj, am ya ca war yëpp nga mën koo béy.
Waaw.
Jël ileer bu ñaw nga xam ni fu mu jaar romb rek benn yoon.
Dëgg la.
Booy delloo si loxo bi, dana dindi loo xam ne bu dee saxuwaay la, dana deñ.
Waaw. Tout à fait.
Bu dee loo xam ne nii warul gàllankoor tool bi, ah ba léegi dina ko dindi.
D'accord.
Mais def ko ba pare, yaakaar ni parce que li mu def barki démb, kenn xamul.
Waaw. Waaw, ñu bari ñu ngi doon xaar mu wax, waaw.
Yow da ngay jékki-jékki rek daal di libéré doomu jàmbur yi nga bàyyi woon nii.
Waaw. Détenu politique yi.
Ci lan nga ko wekk? Looloo tax yenn réaction yi dañu bëgg a xam la naka la demee ba ñu libéré xale yi.
D'accord.
Parce que quand même doo leen jàpp ñu toog diir boo xam ni ñii 7 mois, ñii 6 mois, ñii 3 mois, ñii 4 mois. Ñoom ñëpp ñu jékki-jékki rek benn bés génnandoo.
D'accord.
Mais la leen fa jëlee am na lu tax. Comme la leen fa dugaloon. Comme yow nee nga ay lan la leen taxé woon sax? De commando fii ak lan?
De commande, waaw. Terroriste ak yooyu noonu.
Terroriste ak yooyu.
Waaw.
Bon, nit ñi bëgg yu leer.
D'accord.
Yu mel noonu da nga leen di jàpp dugal leen ci kaso rek, jékki-jékki bés daal di leen génn ñoom ñëpp. Loolu mënut a ne.
D'accord.
Il faut ñu xam lu tax nga libéré leen.
Mais mais papa tamit D'accord, ban jàngat nga am ci ministre de la justice génn, Aïssata Tall Sall, wax ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy détenu ñu jàppoon, kenn torturé wu leen ñu demee noonu, te gis nañ détenu yi bi ñu génnee ne ñoom lu métti lañ doon daj ci bi nga xamante ne moom mooy ci biir kaso bi. Mardi la ko wax, jeudi Macky Sall confirmé loolu ne xale yi dayuñu dara ci biir kaso yi, kenn dóoru leen, kenn defu leen dara. Aussi tamit ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, xam nga, boo seetloo, daanaka wax la yoo xam ne yu méngoo.
Waaw.
Moom réeroowul ak kilifam.
Waaw si.
Aïssata Tall Sall réeroowul ak kilifam.
Waaw.
La mu njëkk a wax, man xamoon naa ni loolu, buñ ko laajee Macky it fa lay jaar.
Li nga xamante ni moom la ministre de la justice fa la jaar.
Wallaahi fa la jaar, loolu lay bëgg a expliquer.
D'accord.
Bañ na ko ba wax ni sax ku dugg kaso ñu lay torturer ca waxuloo ko.
Waaw.
Donc li ci des, c'est-à-dire trois points de suspension. Léegi nag nit ki koy jot moo koy tekkil boppam.
D'accord.
Ndax ka ko wax, wax ji fa mu ko jëlee, tëbul tëb rek wax ko ni. Bu ko dajul woon ci prison.
Mais gis nañ tamit Parents détenus yi tamit ñoom taxaw nañ confirmer lool ne bi ñu génnee, bi ñu xoolee seeni doom, ñoom leer na leen dañ leen doon torturer ci biir kaso yi.
Waaw, xam nga loolu it dafay ñëw encore chargé wu ci li nga xam ne nii ñu jaar ci prison.
Waaw. D'accord.
Moom ñoom la loolu la ñu daj foofu. Parce que prison boo xam ne nii, espace la boo xam ne 1000 personnes ñoo ci xej.
Waaw.
Nga ñëw dugal fa 2000 personnes. Kooku nañuy tëddee sax ba noppaleeku nelaw du fa am.
Waaw. Problème la, dëgg la.
Xuloo ak xeex mën na fa am. Ñëw doolee ko nag ci nan leen doon traité.
D'accord.
Nan leen doon traité, est-ce que dóoruñ leen? Est-ce que defuñ leen lu raw dóor sax? Leneen ak leneen ak leneen yëpp làqu ci.
D'accord.
Moom kay bi xale yi génnee lañ wax yëpp, kenn mënu leen ko weddi.
Waaw.
Ni ki nag moom it noonu la ko fooge ba wax ne ku ñu dugal prison kay ñu lay nootee noonu.
Torture.
Boo ko nangoo. Donc moom xamu ci dara.
D'accord.
Xanaa donc daf la neex. En quelque sorte.
D'accord.
Kan mooy dugg prison? Am naqar benn.
Ouais.
Ñaareel bi daj fa loo xam ne nii. Gis nga boo toogee ci biir prison te sa tànk tàlleekuwul, nga banku noonu. Moi j'ai entendu un gosse ne toog na guddi ba biir set.
Guddi ba bëccëg. Mënul toog.
Dégg nga, mënul toog, mënul tëdd.
Waaw. Mënul tëdd. Waaw, loolu moom seetaan nañ ko.
Waaw, taxawaay boobu naka la ko nit mën a taxawee?
D'accord.
Taxawaay bi rek coono la. Waxatuma ak nag fi ngay tëdd, soo amee tëdd sa banku ba ngay banku, da ngay mel ni sardine.
D'accord.
Da ngay mel ni sardine.
D'accord.
Donc loolu vraiment toute sincérité maa ngi koy ree nii. Waaw, yàlla ma yàlla baal.
Père dala def ay ree quoi li nga xamante ni waaw.
Waaw, parce que dama xamul vraiment naka ngay soxore ba àttan na def loolu nit. Mi ngi mel ni yaa ngi fàttaliku bu ñuy wax ci affaire Nicaragua bi xale yi di dem.
Nicaragua di dem ñu leen di andiwaat.
Waaw, sama rangooñ dafa génnoon parce que man mi yore image yi gis lañ fa daj ak ni ñu leen jéngee.
Waaw. Waaw.
Jénguñ leen sax ak sagar wala buum. Mais chaîne dafa mel ni chaîne la ñu jël tëgg ko ba mu doon ay cornet ci wóor mel ni buum.
Di leen dëkk.
Ñu takkee leen ci tànk, doyul ñu yóbbu chaîne boobu ba ci loxo yi takkee leen ko. Bëgg leen a dugal ci avion, indi leen ko, indi leen fii seen réew. Ma seetaanaat beneen vidéo boo xam ne nii waa am na beneen dëkk aussi tamit boo xam ne nii émigration bi dafa bari.
D'accord.
Ba ñoom ñi ngi koy kaas di wax naan waaw, lii yëpp France moo ñu ko indil. Ndax mbalit mi la ñu ñëw, lu ñu am ci mbalit rek léegi maam tuur ko. Donc ñu fa nekk di nit humainement sax amuñu yërmande ci ñoom.
D'accord. Papa, tamit loolu am na solo bu baax, loolu tamit du ñàkk.